Moo tax keroog bi nga xamee ne sunu boroom jël na sunu maam Aadam indi ko fii ci kaw suuf, bokk na ci la nga xam ne sunu boroom programme woon na ko. Waaye sunu boroom ginnaaw ba mu programme la mu programme, ñi nga xam ne it programme sunu boroom kum ci xamalut xamoo loola, ñoom am nañ ci déng-déng xol muy ci diggante sunu boroom subhaanahu wa taala ak malaayika yi. Waaye ku ne xam ne ne sunu boroom bi mu indee sunu maam Aadama ci kaw suuf wàcce ko fi, malaaka yi ñoom it gis nañ ne ndax yow sunu boroom subhaanahu wa taala da ngay jël say jaam yow wutal fii ci kaw suuf ñu nekk ci li nga bëgg, di moytu mbooleem loo xam ne loo tere la, waaye nar fi indi ñoo xam ne dañuy yàqante, dañuy bañante, dañuy iñaanante, di dogante, di dëddonte, nar ñu fee wotte ñun ñi nga xam ne ñun dañoo ne ci sa kaw suuf si di rafetal, di la jaamu, nga nar ñu fee jële bëgg fee indi keneen. Loolu la sunu borom di wax naan wa is qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajjadu ila iblisa aba wastakbara wa kaana min al kafirin. Keroog mu ne maanaam sunu borom dañoo nettali ne lu jàlloon, wa is qulna lil malaikati isjudu, amoon na fi, xewoon na fi, jiitu woon na lu yàgg sunu borom subhanahu wa taala yónni fi indi as ndawam ci kaw suuf. Waaye booba ana lan la ko malaayika yi wax? Ndax li nga xamee ne lépp sunu borom wax na ko, ndaxte dafa doon lu ama am solo. Te sax boo xoolee wax na fa nga xam ne fa la ko sunu borom sax njëkk jëlee ci indi gi nga xam ne indi na ko sunu maam Aadama, mu ne digaloon nan malaaka yi ne leen sujjóot leen ci Aadama, waaye ñëpp sujjóot ba mu des Iblis. Iblis nag dafa rëy rëylu, daa di bañ ndigalul sunu borom. Waaye nag comme que Iblis bañ na, sunu borom nag ci la ko rëkkee yóbbu ko ci ñi nga xam ne ñoo wedd, muy alkufru. Alkufru mooy nëbbu dëgg, xam li la Yàlla sant nga xam ko ba noppi nga teg ci sa tànk bañ ko nangu. Loolu nag bi mu dalee Iblis, sunu borom daf ko génn ci yërmandeem, waaye rëbb ko génn ko ci mbooleem aljana yi nga xam ne doon na ci dox, waaye mbooleem asamaan yi nga xam ne yëpp daana fa yegg, sunu borom da koo mujj génne ci loolu nga xam ne ngir lan bañ gu mu bañ ndigalul sunu borom ba sunu borom mujj ko yéeje génne ko. Waaye loolu lépp nag teewut Iblis taxaw ci li mu taxaw ngir lan fas yéene yàqal doomi aadama ci dundam. Kon loolu nit ki war naa bàyyi xel ci digganteem ak borom, xam ne li ko war mooy mu góorgóorlu ba Iblis moomu nga xam ne sunu borom nee na ko sab noon la, mu fexe ba noon boobu noonu du am li mu bëgg, waaye moom nit ki mu dem yóbbul sunu borom xol bu sell. Loolu nag li ñu ci yóbbu lépp mooy li ñu sunu borom wax rek ci suratu Takkaasur, mooy maanaam sóora boo xam ne jëmmi sóora booba lépp li ci nekk rek sunu borom wax ko ci, lam ci jublu mooy saaru ëppalante. Te lu yàq ci jamono jii rek ëppalante moo ko waral. Maa la mag, maa la ëpp alal, maa la ëpp njaboot, maa la ëpp nangam, maa la ëppale nangam, ba jàpp ne nit ki yow loo ko ëppale rek da nga ko ko war a wan, ba jàpp ne sax daraja moom ci ëppalante rek la nekk. Te jamono bii ñu toll nag ci foofu la toll, muy jamono yi ëppalante. Nit ñi di ëppalante ngir lan? Alal ji nga am tax na nga bëgg a xeeb sa mbokk ngir jàpp ne yaa ko ëppale alal, kon yaa ko gën, yaa war a gën a kawe kawe ci kawam. Te fekk na maanaam ak alal moom ku ko Yàlla jox ku ne rek am nattu la bu la suñu borom natt, waaye taxul nga gën kenn. Am ci ñoo xam ne jàpp nañ ne ba mu xasee ba am xam-xam rek jàpp nañ ne maanaam ñoo gën ñëpp, ñoo fawxal ñëpp, te fekk na bu dee xam-xam Iblis a ko ëppale ñëpp. Te Iblis ku ne xam ne ne yoo moo ko ëpp dara fa daraja ci kanamu sunu borom. Ndax nañu bàyyi xel ne àdduna bi foofi taxaw jaamu Yàlla rek Iblis su jootal na fa sunu borom, wéetal fa Yàlla sunu borom. Te tey jii bokk na ci ñi sunu borom gën a rëbb ci kaw suuf. Ndax boo nee saa yooyu wax sax da ngay muslu ci moom, tey da nga koy jam, da nga koy dal muulu. Kon loolu lépp dafa mat di bàyyi xel, muy bu dee am-am Iblis a ko ëppale woon ñëpp, ndax léppi àdduna ci loxoom Iblis la ko sunu borom tegoon. Waaye tey fan la ko mujjee? Da koo yóbbu ci safaan. Waaye bu dee xam-xam it niñ ko waxee sànq, lépp xam-xam di ndam bi xam-xam sunu borom da koo jëloon teg ko ci loxol Iblis. Ndax sunu maam Aadama ni mu doone maamu doomi Aadama yi, Iblis noonu la doone maami jinne yi. Iblis moom mooy maami jinne yi. Kon loolu dafay mat a bàyyi xel. Bu dee ak njaboot gu bëri, saa yoo gestoo gis Iblis, te ku ne xam na ne dañ lay wax ne ëllëg yawmal xiyaamatil akbar bu nit ñi wëree kuréel bi ñuy kuréelu ba kuréel ba jàpp ne kuréel bii benn kuréel dootul toll ne moom, Jinne yi dana ñëw war leen lu ëpp juróom-ñaari sàppe. Kon jinne yi bëri nañ, te jinne yi ñoo ëpp nit ñi ci kaw suuf, te nit ñi gis ngeen ni ñu bëree, waaye jinne yi ñoo leen ëpp. Waaye jinne yi li ñuy bëri bëri, malaaka yi ñoo leen ëpp, ndax bu jinne yi ñëwee def juróom-ñaari sàppe, malaaka yi danañ def 12 sàppe wër leen. Te dañuy wax ne malaaka yi ci kaw suuf, bu benn bu ci ne wàccoon ci kaw suuf jël wenn fepp suuf yi dut am ñooy ëpp Yàlla. Kon malaaka yi seen lim kenn xamul nu mu toll. Waaye kon bu dee ëppale, Iblis moomu kenn rawu ko ci. Kon lan la nit ki mën a am, mën a jariñu fii jariñu fële, mooy ak ragal Yàlla ak wàcce boppam ngir lan bañ a rëy rëylu ci kanamu sunu borom. Ndax Iblis kat loolu lépp ko sunu borom jox, ana lan moo ko ko xañ? Mooy dafa rëy rëylu ci kanamu sunu borom. Te al kibru kenn rek la jig muy Yàlla sunu borom, ci képp ku ko ci fekk si mu lakk la, ba loolu moo sànk Iblis. Moo tax kon ñu war a bàyyi xel bu baax ci sunu digg ak sunu borom, ne bu ñuy wax naan alhaakumu takaasuru hatta surtumul maqaabir, kallaa sawfa taxlamoon, suma kallaa sawfa taxlamoon, kallaa law taxlamoon xilmal yaqin la tarawunna al jahim suma la tarawunna ayna al yaqin summa la tusaluna yawma isin anin nahim. Kon sunu borom dig nañu ak dee, waaye sunu borom dig nañu bàmmeel, waaye sunu borom dig nañu ne ëllëg danañ taxaw ci kanamam. Kon jaam bi lan moo war a doon yitteem? Mu xam ne alhaakumu takaasur, ñu topp nag mbiru àdduna bi, ëppalante alal, maa la ëpp alal, maa la ëpp ay bien, maa la ëpp ab xame, maa la ëpp nangam, topp ko ba àdduna fabbi leen. Sunu borom loolu wax, topp bëgg àdduna ba àdduna mujj fabbi leen. Waaye mu ne ba mujj sax ñoom ñu xam ne dem nañ nag ba dee googu ñu doon dégg, ñu xëy xëy mu gaar leen. Ndax nit bu daan dégg dee ba am tawati dee, tawati dee na ko carfal, dina xam ne ay la yéwén dee gi ko suñu borom doon dig nag moom tàmbali na koo gis. Nit ki nga xam ne dem na ba tàmbalee gis dee nag, dana xam ne kat la mu doon dégg léegi dee gaa ngi nii, kon gis na dee gi. Waaye dematul bay gis dee gi, waaye dee ga sax far daf koo gaar. Ki doon dégg dee dem ba toll ci sukuraat dana xam ne dee ñëw na, waaye yematul ci sukuraat, léegi dafa far dee. Dee gi mu doon dégg léegi da koo far dal. Kon nit ki far dee moom xam na kon lan mooy dëgg-dëgg dee. Waaye yëmu ca, mu ne ginnaaw bi nga xamee ne nag jaam bi dee na, waaye da daan dégg sawara, da daan dégg sawara, dégg gi nga ko daan dégg tey nag nga gis ko, xam ne yow da nga ko daan dégg waaye passé nga dégg léegi da nga koo gis. Waaye nag mu ne ki nga xam ne dem na ba passé gis gi, waaye léegi far sunu borom tabbal ko ci biir sawara, mu ne kooku moom kenn ku ne mooy umpale sawara, waaye moom umpaletu ko. Ndax da nga doon dégg dee nga mujj dee, yemoo ca dee ga, waaye da ngaa dee ba sunu borom dekkal la nga jàkkaarloog sawara, yemoo ci jàkkaarloog sawara, waaye da laa far jël dugal la ci biir sawara. Léegi nag dugg googu nga xam ne nit ki dugg na ko ca sawara, kon mu war a mën a xam lan, waaye jëmmi sawara yooyu mu daan dégg, da daan dégg sawara wa jahim, waaye dégg ga yemutu ci dégg gi, waaye mu mujj suñu borom jël ko tabbal ko ci sawara wa jahim. Kon loolu nit ku ci ne war na ko bàyyi xel ci digganteem ak boromam, te di gën a ragal Yàlla sunu borom ci bañ a lor ab jullit. Ndaxte alayhi salaatu wasalaam lii lépp rek li koy waral mooy wax nit ki loo ko warut a wax, njort ci nit loo warut a njort ci moom, jàpp ne yaa ko ëpp alal, yaa ko ëpp doole, loo ko bëgg a teg teg ko, jàpp ne lii moom du mujj fenn, te xamoo ne ëllëg da nga taseeg sa borom mu xisaab la lépp àq yoo xam ne joo jëloon ci nit la, mu fas yéene fayal kooko àqam jooju noonu. Loolu la sunu yaakaar Seexul Xadim di wax ci tasawudu sixaar, ci diggante xar mi nga xam ne am nay béjjén, yëkk wi ami béjjén ak yëkk wi amuti béjjén sax, bu ñu laalee ëllëg sunu borom dana leen xisaab, dindi bi yoroon ay béjjénam def ko bi amuti béjjén mu fayyu, mu doog leen a def ngelaw ñi dem. Kon rawatina diggante nit ak moroomu doomi aadamam, kon nit ki looy wax ci moom war na doon la rafet, ndaxte kat moom la alayhi salaatu wasalaam di wax ne min husnil islaamil mar'i tarkuhu ma la yuhni. Bokk na ci liy rafetal jullitu nit ki, bokk na ci liy rafetal lislaami nit ki, mooy lépp lu yoonam nekkut mu maanu ci. Te nañu bàyyi xel ne ëllëg la ñu fa yàggal du sunu digg ak sunu borom, ndax Yàlla sunu borom moom lim ñu wax leer na. Yàlla jéggalaa kon la, Yàlla ñeewantu kon la, Yàlla day lépp lu ko ab jaamam def dana ko jéggal. Waaye nag li nga xam ne sa diggante la ak sa mbokkum jaam, sa mbokkum jaam moomu rek moo la mën a jéggal, waaye wëles Yàlla dina ci jéggal. Yàlla kay lim ci man mooy dig jaam bi wan ko àjjana ngir lan? Jaam bi xool ko mu ne ko gis nga lii ni mu mel, ni mu taaroo, Ana lan mooy njëgam? Jaam bi xamal ko ne ko man de aw ma njëg, xawma ba xam kan moo mën a am lu toll nii. Mu ne ko liy tax nga am ko mooy sa mbokkum jaam bi nga jéggal ko. Bu boobaa nag bu ko jéggalee nga naan, waaye bu ko jéggalut it lu tax sunu borom mën a jël àq jaam boobu di ko jox beneen jaam. Kon jaam bu ci ne war nga bàyyi xel sa digganteeg sa borom ci àq dafa sew, te ëllëg la ñu fay yàggal àq la. Te ku ne xam ne ne jaam bi liy tax mu jariñu mooy li mu yéene boppam mu yéene ko mboolem ñi nga xam ne ñëpp ay mbokki jaamam lañ. Ndax yow nit ki li nga war a njëkk xalaat mooy bu kenn jàpp ne jaamu Yàlla koy jaamu Yàlla mooy tax ngay dem àjjana, bu kenn jàpp ne mën a def lu baax mooy tax a dem àjjana, waaye dem àjjana Yàlla sunu borom lay soob mu dimbale la. Ndaxte alayhi salaatu wasalaam li muy baax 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 jàkkaarloo na ak sunu borom subhaanahu wa taala, mu xamal ko ne ko ndax sama jaamu yi ak sama baax, waaye Yàlla sunu borom da koo xamal ne ko biñ ko saxaaba yi laajee dana leen donte ne sax man la sunu borom ci yërmandeem rek ci la ma mën a tabbal aljana, waaye bu dee sama jëfi bopp la sax du tax ma tàbbi aljana. Loolu nag di sew-sew boo xam ne nan la ko jaam bi mën a bàyyi xel mooy saa yoo xëyee da ngay xam ne yow mbindeef nga, mbindaafan nga, waaye xoolal sànq leen yi nga xam ne yaa ngi leen di dëgg ñuy faatu te ñu doon mbindaafoon comme yow. Loolu ku xool ku ko bëgg a xeeb rek da nga gisu diggante yonente Yàlla Suleymaan ak xorondom yi. Waaye suñu borom miy topp ab yonente ba koy topp ci digganteem ak xorondom, rawatina yow jaam bi nga xam ne rek li nga reere sax boo xëyee mën nga ko fàtte. Kon lan mooy dimbale jaam bi? Mooy mu rafet njort ci digganteem ak boromam, bàyyi xel digganteem ak boromam, te xam ne dana def la muy def Yàlla sunu borom gërëm ko ci tabbal ko àjjana, wala mu def Yàlla sunu borom mere ko ci tabbal ko ca safaan bi, wal xiyaasu billah. Kon nañuy rafetal ci sunu diggante ñun jaam ñi, te xam ne day ñoo mën a jariñante, ñoo mën a dimbalante, ñoo mën a bàyyante xel. Loolu nag la alayhi salaatu wasalaam di wax ne laa tabaaxadu wala taxaasadu wala tadaabaru wala taqaatahu wa kunu xibaadallahi ixwanan fala yaxillu li muslimin an yaxjura aqaahu fawqa salaasin layaalin muttafaqun alayhi. Kon loolu day dellusiwaat ci jataay bi muy ci diggante dëkkandoo. Kon dëkkandoo lan moo leen war? Mu ne bu leen di bañante, bu leen di iñaanante, bu leen di dogante, bu leen di dëddoonte. Kon jëf yi nii ñeent yii rek mooy dimbale dëkkandoo ak mbokkum dëkkandoom, waaye mooy yàq diggante dëkkandoo ak mbokkum dëkkandoom. Nit ki bu dee da nga koo def ne sa bopp doo ko bañ. Nit ki bu dee li nga yéene sa bopp nga ko yéene doo ko iñaane. Nit ki bu dee bu la dikkalee nga demal ko, bu la dikkalutul nga demal ko, doo ko dog. Waaye nit ki doo fekk it fu deram wala rafete nga ñaawal ko. Kon ñeent yii mooy ab dëkkandoo: bu leen di bañante, bu leen di iñaanante, bu leen di dogante, bu leen di dëddonte. Dëddu nag mooy tongoo. Te loolu alayhi salaatu wasalaam nee na du jell, du rafet, du jekk ci benn jullit mu mere mbokkum jullitam lu jéggi ñetti guddi. Ab jullit saa yu meree mbokkum jullitam lu mat ñetti guddi rek na tuubaat delluwaat ci Yàlla sunu borom, te xam ne nag bu ko ëppee te tiw bu ko jéggalu ko sunu borom, na xam ne moom génn na ci diine. Génn ci diine nag mën ngay julli ba noppi teewut yow li ngay def sunu borom reconnaître ko. Ndax loolu na ngeen ko bàyyi xel. Nit a ngi nekk ci biir jàpp ne li mu nekk ca la, li mu nekk lu mu war a ne la, fekk na moom sunu borom rekki ne ko ca loola. Wala iyaasu billaah, Yàlla ci Yàlla musal. Kon nañu góorgóorlu ci sunu digg ak sunu borom, waaye nag nañuy góorgóorlu nag ci sunu diggante ak dëkkandoo. Ndax dëkkandoo dafa doon lu matta sàmm, moo ganayam. Fal yukrim jaarahu, fal yukrim dayfahu. Kon nag alayhi salaatu wasalaam loolu yëpp su koy wax ak fal yaqul xayran aw li yasmut. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfahu. Loolu mooy gan gu la dikkal. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yaqul xayran aw li yasmut. Nit kon saa su ne saw làmmiñ boo ci wax war nga caa wax luy jariñ wala nga noppi. Ndax làmmiñ ku xool fi ko sunu borom def, làmmiñ sunu borom bi mu ko sàkkee dafa jël fukki garde, maanaam fanweeri garde corps ak ñaar boole leen muy bëñ. Waaye yemu ca, mu wutal ko ay kubéer yu dëgër, yu ñoŋ, yu mën a ñoŋle, muy ay tuñ tëj ko ci. Moo tax Seydina Omar daan wax ne saa su ne bala maa wax danaa yëngal sama làmmiñ ci sama biir gémmiñ lu mat 70 yoon doog a wax. Ndax moom làmmiñ moom saa yoo xëyee cër yëpp buñ xëyee bala ñoo def dara cër bu ci ne dana ñëw ci làmmiñ ne ko ah yow làmmiñ boo muccee rek ñu mucc, waaye boo moyee lu tar ne tarfatul xëy na rek dag ñu sànk.
Kon làmmiñ dafa doon lu mat a bàyyi xel. Lu ci nit di wax na ko xool, settantal ko, doog ko wax. Ndaxte kat saa su ci ne nit bu rotee ca rotuwaaye rek na xam ne làmmiñ moo ko fa yóbbu. Kon nit ki safaan bu mu def la ci ëpp làmmiñam moo ko ko teg. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Kon nag fal yukrim jaarahu googu nag mu wax ci wàllu dëkkandoo dafa doon lu ama am solo, rawatina ci jamono bi ñu toll. Ndax àq dafa sew. Te it am na soxna soo xam ne day tabbi na sawara. Lan moo ko tabbal sawara? Mooy mën a lor ay dëkkandoo. Te soxna soosu day ku mënoon a jaamu Yàlla, da daan woor di naafila guddi yi. Waaye keroog day ba ñu tàmbalee ba mu faatoo ñu teg ko ci jaat, alayhi salaatu wasalaam ñëw war koo jullee. Bi ñu tàmbalee di seede mu ne leen kenn ku ne nag li nga xam ci moom na nga ko wax, bu kenn wax loo xamul. Ñi naan ku baax la woon de, ku mënoon a julli la, ku mënoon a joxe ñam la, ku mënoon a woor la, ku mënoon a naafila. Waaye nag am ci koo xam ne nag daan na waaye ku mënoon a lor ay dëkkandoom la. Alayhi salaatu wasalaam dafa jug ne wërëñ nangu koo jullee. Waaye ana lan la ci teg, kenn mënu koo tee dem sawara. Wala xiyaasu billah. Kon nañu góorgóorlu ci suñu diggante ak suñuy dëkkandoo, ñu rafetal suñuy dëkkandoo te bañ a ñaawal, te xam ne jaam bi li koy jariñ fii la koy jëfe, man koo yóbbu fële jariñoo ko. Ndax fii kërug jëf la, waaye fële kërug pay la. Fu ñuy fayee nag ku fa bëgg a jëfe da ngay mujj sonn sonal. Kon nañu góorgóorlu ci suñu digg ak suñu borom, waaye nañu góorgóorlu ci suñu ayibi bopp, doy ñu sëkk walis ñuy gëstu ayibi keneen. Ndax li Sëñ Musaa Ka doon wax rek, sëriñ boo lambaaje mbooti biiram mu andim teex. Nit koo xool rek, koo xool rek mën nga gis ci moom loo xam ne am teex la. Waaye nag sunu waa ji dong moo mat, muy a Seexul Xaddim. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Te ku ne xam na ne day dëkkam bii mboolem loo xam ne ñaanoon na ko fi, ñu ngi ci tàmbali teg suñu bët. Te li mu wax lépp it dana am nag. Ndax la Seex Muhammadul Moustapha waxoon ne lim ñu wax te gisaguñ ko, kaasub kafe la yoroon, ne kaasub kafe bii ma yor, li ma sëriñ bi wax te gisaguma ko laa gën a gëm ko ci kaas bii ma yor. Kon gëm sëriñ bi foofu lay fare. Te sëriñ bi ku la ko gën a gëm moo la ciy gën a jariñ. Ndax sëriñ bi saa soo xoolee ay mbiram doo xam foo koy natt, doo xam foo koy teg, da ngay mujj xam ne rek mooy la Cheikh Abdou Khadir waxoon, cey. Sëriñ bi nag mooy cey. Koo xam ne nag cey la, da ngay fexe moom ci biir ceyam googa ñu ceyal la ci. Waaye bañ a neen, bañ a neenal, bañ a saggan ba ëllëg lam ñu waxoon ne ku xef da nga ne ñang ba ñongel li ne ko coppit yóbbu te doo ca jariñ. Kon loolu Yàlla bu ñu dal ci moom. Loolu nag mooy la sëñ Mbay Jaxate waxoon, jegeeg dox ba jegeeg dex ba noppi am marde la bëgg a rey. Kon yaakaar naa bu boobaa sori ko sax te xam ko day daal di gën, ndax bu boobaa da nga mën a ñëw root si naan, te bu boobaa doo ca loru. Waaye nag nekk ci biirub dex ba noppi lab fekk la ca, doo naan ba far lab ca faatu, loolu wala yaasu bilaa, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mooy nekk ci biir dëkkub sëriñ bi, xam liñ fi war a nekke ba noppi duñ ko fi nekke. Loolu moom nañu ci Yàlla musal, ndax loolu mooy dëgg-dëgg pertaange. Foo war a defaroo boo demee ba yàqoo fa, fan ngay defarootee? Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Ab taalibe taalibe lay doon, waaye nag sëriñ bi dafa am ñeenti mandarga yoo xam ne da ko waxoon ci taalibe. Ab taalibe dafa war a bëggub sëriñam, wërta tànnalu, waaye dafa war a bàyyi ñu tànnal ko. Jamono bii nag mondialisation bi dem na ba yàq lu bëree bëree bëri. Da ngay gis koo xam ne jàpp ne na wax li nga bëgg a wax, noo ko centré, noo ko yëgee, waxee ko noonu ba noppi jàpp ne maanaam yow fii mu ne li nga nekk mooy njàmbaar. Loolu ak ndof la, ndax kenn ku ci ne xel mi la Yàlla jox rek, soo gestoo ci sa ginnaaw da nga gis koo xam ne xel ma ko Yàlla jox doy na ko sëkk. Kon nañu bàyyi xel ne buñ jàpp ne lu la loo sañ a wax rek wax ko ba jàpp ne maanaam yow moom léegi yaa ëppum xel ñëpp, yaa gën a mën a xalaat ñëpp, li nga xalaat mooy dëgg, lu keneen xalaat du dëgg. Kon loolu ak ndof mënu koo weesu. Li ñuy dimbalee te di ñuy jariñ mooy ñu xam ne sëriñ bi xam na li tànn, xam na li tànnalu, te tànnal nañu, te lim ñu tànnal buñ ko jëlee mën a jariñu fii jariñu fële. Waaye lépp loo xam ne war na ko ginnaaw ñu jàpp ne panax tiitub àdduna la ban xëcc ko ci sunu bopp, ci loraange la ñuy yóbbu. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Sëriñ bi nag dañ ko war a sagal, dañ ko war a sagal. Sagal gi mooy ñu xool ñun ñëpp ci sunu bopp ne képp kuy yab yoon wi du ko jaare ci ñun. Waaye képp koo xam ne bu ñuy yab yoonu murit ci yow lañ koy jaare, na nga xam ne yow yaay seytaane yoonu murit. Kon loolu ñun taalibe yëpp ku ne am nga ci part de responsabilité. Kenn ku ci ne foo dem dañ laa war a xool xam ne kii murit saadix moo toog nii, xam ne kii ku dëggu la, ku bëggub sëriñam la, waaye ku mën a bokk ak li ko Yàlla jox la ak jaami Yàlla yi. Ndax Yàlla sunu boroom li mu lay jox ci teraanga nga joxal ko ko jaamam yi moo ko gënal. Kon jaamu Yàlla ci jaamam yi mooy tax nit jëriñ. Kon daal ñoo ngi buñ ko toppee mën naa gën a gudd, ñu wàcce sunu kàddu di wax ne yàlla nañu Yàlla defal ak dégg ak ak topp, yàlla nañu Yàlla defal ñu jariñu fii jariñu fële.
Waaye nag nañuy gën a góorgóorlu ci ñaar yi, di jàng alxuraan, di ko settantal, te beneen ba ca tegu it ñuy saxoo di jàng xasaay bi.
Wa sihri wal ayni wal kalaam. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Saddid lisaani nawwir janaani saffi amaani wa zid bara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu baax, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku ci nekk fa sa daraja toll ci Yàlla, ñu ngi lay nuyoo foofu. Di wax ci ak ngànt rek ngir suñu kilifa gii nga xamante ni mooy kilifa jotaay bi, di suñu wayjur, di suñu soppe, yëkkate ay kàddoom teg ko ci noonu. Diis na lool, waaye ndigal moom jëfe rek. Laa tafaalu shay'an bi ghayri izni fal iznu shartun fi xabuli sahni. Dañuy jëfandikoo loolu rek, waaye kàddu yi diis na lool. May wax ne fa allimu awalan la akthara minkum ilman wala irfan fa allimu kasa. Toog gii ma toog fii di yëkkate ay kàddoom ànd ak mbooloo mu tedd mii di ak njabootam, du dama leen ëpp xam-xam wala dama leen ëpp barke wala dama leen a gënub juddu, déedéet. Doyloo ñu rek moo tax mu yëkkati ñu teg ñu fii. Waaye ab taawam mi ngi nii di Sëriñ Seex Lo, lu ma man fii rek lu ko raw mën na ko. Sëriñ Abdul Karim a ngi nii ak ki doon waxtaan léegi di Sëriñ Mbàkke Lo. Damay wax ne wax li Sëriñ Mbàkke wax rek doy na sëkk ci ab soññee, mënatuñ cee yokk lenn, mënatuñ cee wàññi lenn ak mboolem ñi ñu àndal lépp. Waaye nag ginnaaw day ndigal, xolom sedd ci jotaay bi, xolom sedd ci doxin wi, xolom sedd ci bis bi ngeen ko tuddee, loolu rek a tax mu jox ñu ndigal ne nañ ko yëkkatil ay kàddu. Ndax xolam sedd na sedda yoo xamante ni lim bëgg a wax dëgg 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 mënu koo wax. Nun sax lott nañ ci, dañuy feeñal suñu yéen rek. Kon ñi ngi jéggalu kàddu yi baax, nu xamee ko noonu rek, xam ne ndigal rek moo ñu yëkkatiloo kàddu yi, waaye du leneen. Di sant nag mbokk yépp nee na ci taxawaay bi, di leen gërëm baax ci bés bu tedd bii. Ndax nee na àdduna ñaar rekk fi nekk, xisbullah ak xisbu seytaan. Xisbullahi ala inna xisballahi humul muflixuun, waaye xisbu seytaan humul xaasiruun. Yàlla nañ bañ a bokk ci ñooñee. Kuréelub Yàlla képp moo fi nekk ak kuréelub seytaane. Ku xëyalul Yàlla da nga xëyal seytaane wala nga gontul seytaane. Kon nag bu leen Yàlla xiiree ngeen jël seen lépp jox ko Seexul Xadiim, jox ko Cheikh Ibrahima Fall, ndax dëkk bii di barabu njabootu Cheikh Ibrahima ñoo fi nekk. Kon nee na loolu mi ngi ciy sant bu baax, di leen ci gërëm. Di sant bu baax it daayira bi nga xamante ni ñoo sëñ Daam ñoo ànd lii, ndax sëñ Daam su Yàlla dogale mu man lii am na ñoom ko àndal, ni mu ko waxee léegi ci ay kàddoom, ne tuddee gi ñu ko tuddee sëriñ bi sax jógewut ci làmmiñam, waaye ci mbokki taalibe yi la. Ma di leen wax ne sëriñ bi moom lépp lu ngeen gis ci moom ba tax ngeen tuddee ko bis bii, bu doon benn damay wax ne juróom-ñeent yépp sax xamoo leen ko. Kuy seet murit saadix, wallahi alazim, boo ñëwee ci moom danga ko jàpp. Kuy seet ku bëgg Sëriñ Tuubaa, li ma mën a waat ci Yàlla yonente bi sëriñ bi, ku ñëw ci moom dootoo jàll. Li may kuy seet ku amuk taalibe, ndax dinaa ci foofu rek dinaa fi jël tuuti kàddu ci toog gi ma toog mu jekk di mbooloo mu tedd mii toog nii di ñëpp di sëri sëñ Amsatu Lo, mu jekki-jekki jël kàddu. Lii ma njort sëñ Ndaam mi nga xamante ne mooy magam, Yàlla boole leen ñuy gudd tey ak suba dara doxul seen diggante. Teew gi ma teew leer na ma ne cër boobu rek lay xool, waaye du sama daraja. Kon loolu it ñoo ngi ciy jàngewaat leneen, jàngewaat nañ ci beneen leçon. Ku bëgg Sëriñ Tuubaa, ku amuk taalibe, ku yëg doomu aadama, ndax ku ne xam na jamono ji fi mu toll xat na lool, ñu ngi jóge ci julli barki démb.
Yitte yi ku ne xam nga ne xat na ci noonu xale yi sax, waxuma la ak moom kilifa gii. Kon bu Yàlla dogalee ci suba ba tey mu nekk fi, dox ay yitteem ba yegg si fii ba waxtu wii, ku ne xam na ne waxtu wi gudd na ci kilifa, ci koo xamante ni lu waree bari war na la sa diggante ak sa borom. Kon maa ngi sàkku ci mbooloo mi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, na ñëpp ñaanal Sëriñ Cheikh Lo Baye Fall suñ borom bàyyi ko fi. Wax dëgg Yàlla royteef la ci yoon wi de, noonu de dañ koy sagoo, dañ koy safoo, te fépp fu ñu teew rek dañuy siggil, te ak doomam rek lañ, as ndongam rek lañ. Kon ñu ngi koy ñaanal ñu nit ci barke alxuraan ji ñu yëngu, barke xasida yi, Yàlla na ko fi suñu borom bàyyi. Kàddu yi du mën a gudd ndax liñ naan wax ji jori, wax joo xamante ni xalaatoo ko, dañ la koo jékki-jékki rek wax, loolu rek moo ñu dal, waaye kàddu yi du mën a gudd. Nee na tamit mi ngi leen di dénk bu baax yéen xale yi, di dénk mag ñi, ngeen gën a góorgóorlu baax ci li nga xamante ni moo ñu fi indi, te Sëriñ Mbàkke mu baax mi wax ko léegi, muy jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëriñ Touba, ndax ñaar yooyu rek jàpp naa ne moo des ci jamono. Nee na mi ngi leen ciy dénk bu baax, ngeen gën cee góorgóorlu seen kemtalaay kàttan, te ngeen fonk way jur yi bu baax, te bàyyi xel ñaari xadis yu tedd yii: ridallahi fi ridal walidayni wa soxtullahi fi soxtul walidayni, aljannatu taxta aqdaamil ummahat. Ngërëmul Yàlla mi ngi ci ngërëmul way jur yi, waaye merum Yàlla mi ngi ci merum way jur yi. Ajjana buñ ko doon misaal day mel dañ koo teg ci ron tànki suñu way jur yi. Kon nañ fonk way jur bu baax, diglu seeni ndigal, di moytu seeni tere, ni ko alxuraan waxee: wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma xawlan karima. Bu leen gëdd, bu leen jànni, loo am bokkook ñoom, te xam ne buñ la ñaanalee rek ñaan gi dalay dal, ndax suñ borom wax na ko, waxati ko, waxati ko: wa wassayna linsaana bi waalidayhi husna. Maa ngi leen di dénk na ngeen di rafetal di jëme ci seen ñaari wayjur. Ni ko wolof yi waxee ne wayjur ak doom mi ngi mel ne ab nen aku xeer. Bu nen bi dalee ci xeer wi, ku ne xam nga ne nen bi mooy toj, waaye bu xeer wi dalee ci nen bi, ku ne xam na ne nen bi mooy toj. Wayjur ak doom noonu rek la demee, doom bi mooy nen bi, wayjur bi mooy xeer wi. Kon nañ fonk wayjur bi baax, di déglu seen ndigal, di moytu seeni tere, te lépp luñ am muy ci teraanga lu mu mën di doon ñu bokk ak ñoom, tey sàkku seeni ñaan, te xam ne ñaanul wayjur fa inna du'a la yurad, ñaan googu kenn du ko delloo. Kon mbokk yi, sëriñ bi nee na lim bëgg a wax dëgg-dëgg mënu ko wax. Nun ñii mu teg fii ci kanamam it lott nañ ci, ndax kilifa bu teewee suñ kanam rek duñ xamante li ñuy wax, waaye day kàddu yoo xamante ni rek dañ ne nañ ko yëkkati ngir ndigalam rek moo tax. Ma di ci dolli li sëñ daam wax léegi ci kilifaam yi, njaboot gi nga xam ne ñoom la àndal, ñoom ñëpp di waa kër sëriñ Amsatou Lo. Wax nañ ko léegi ci dëkk bii ñu fekk si, ndax tey jii ku xam histoire buñ ne kat waa kër sëriñ Amsatou Lo ñëw nañ ci dëkk maam Cheikh Ibrahima Fall, kon xam nga ne loolu du neen, ndax Cheikh Ibra Fall ak sëriñ Amsatou jaxasoo woon nañ loolu. Sëriñ Amsatou yàgg na ci Cheikh Ibra, am na fa ay ab diir, wax nañ ne sax mat 3 at am na ko ci maam Cheikh, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni sax xëy na du waxi rajo. Kon yaakaar naa ne njabootu sëriñ Amsatou Lo buñ ñëwee dëkku maam Cheikh Ibrahima Fall, kon dañuy wax ne loolu du neen. Te sëñ Moussa Ka, ndax damay wax ne waxtu jamono jii képp koy wax rek faaw nga war nga am cëslaay, ndax diingat yi bari na lool, waaye képp koy wax rek war naa am cëslaay. Sëriñ Moussa Ka di werakaanu Bamba di kalaamullah wax na ci ay wax yu baree bari, dañ ci indi tuut rek. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Amsatou defoon muridun sadiq ca Cheikh Ibrahima Fall may saabiq. Cheikh Amsatou defoon muridun sadiq ca Cheikh Ibrahima Fall may saabiq. Cheikh Ibra Fall moo ko yoroon ba muy ndaw. Kon képp kuy Baay Fall digganteem ak sëriñ Amsatou war naa xam ne lu yàgg yàgg la. Cheikh Ibra Fall moo ko yoroon ba muy ndaw, loolaa taxoon mu faf ne téppat daw raw. Lu góor di def ci zaahir ak ci baatin, Cheikh Ibra moo ko ko defal dajekkun. Am na fa ay at, mag ja moo ko laaji dal koy dalal naxju xadaa il xaaj, jébbal ko Cheikh Bamba fa daarul man naan mosula tàggoog moom ba daarul rahmaan. Kon foofu la ñuy yem, ndax li ñu tax a jug rek mooy di andi seere rek ci li sëñ bi wax.
Sëñ daam it ñëw feddliwaat ko ci diggante sëriñ Amsatu ak Cheikh Ibrahima Fall. Loolu rek lañ doon andi ci loolu. Ñu xam ne sëriñ Amsatu jaar na ci Cheikh Ibrahima Fall. Kon njabootu maam Cheikh ak njabootu sëñ Amsatu dañoo jaxasoo jaxasoo woo xamante ni dara mënu koo dindi. Ba tax na suñu kilifa gu tedd gii nekk suñu ginnaaw, saa yoo tuddee bëgg gum bëgg Cheikh Fall, moo tax fuñ nee sëriñ Cheikh Lo faaw nga teg ci Baye Fall. Kon yàlla na yàgg lool ci barkeb sëriñ bi. Di sant baaxin mbokk yépp nag, di gërëm ñépp, di leen xamal ne daal kàddu yi lépp loo xamante ni mat na ci baaxu sëriñ bi rek la. Waaye lépp loo xamante da cee manqué, nu xam ne ndaw lu amul xam-xam tey topp ndigal rek moo toog di jot li kàddu yi. Waaye sëriñ bi moom ay kàddoom lépp mat nañ. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ci darajey sëriñ bi yàlla nañ ko yàgg a teewe at yu bari lool. Képp koo xamante ne andi ko fi jàngoro ci barkeb sëriñ Cheikh Lo Baye Fall mii di doomi sëriñ Cheikh Lo Xamsatu, yàlla na jàngoro yépp saafarawu. Képp koo xamante ni amoon nga ay bor, yàlla na ko sunu boroom saafara. Képp koo xamante ni yaa ngi woon ci ay jafe-jafe yoo xamante ni xëy na xam nga ko sam xel waaye mënoo ko wax, ñoo ngi ñaan it ci barkeb sëriñ bii toog it suñ boroom saafara loolee. Ndax kat li ma wax am na cëslaay, inda zikri saalihin tanzilu rahma, fu ñuy fàttalikoo gaa yu baax yi suñ boroom dafay wàcce yërmande. Kii toog it daa bokk ci gaa yu baax yooyu, bokk ci leeri sëñ Tuubaa yi, bokk ci kenn yoonu murit. Kon ñi ngi taxawal suñu kàddu foofu di jéggulu kàddu yi, lépp lu ci baax ci matuk sëriñ bi rek la, lépp loo xamante ni manqué na ci ñu xam ne ci noonu rek la. Di jéggulu, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñii ñooy askan wi nga xam ne seen juróom-ñaari maam yu góor ak yu jigéen yépp a wattu alxuraan te bind ko. Kon ñii duñ ñu tuut. Ñii nag ñooy njabootuk sëriñ Amsatu Lo. Sëriñ Amsatu Lo doonoon jàmbaar boo xam ne ku ñu ràññee la ci yoonu murit. Sëñ Amsatu Lo moomu ak sëriñ Masamba bokk wenn waajur wu jigéen, sëñ Masamba ak sëriñ Touba bokk wenn waajur wu góor. Kon képp koo xam ne ca loola nga sasoo te jógee ca doolu ndaw. Waaye mbooloo nag danañ gis nit sopp ko rek ba tax ñu tuddee ko, waaye xamuñu lan mooy ab dayoom. Waaye day sëriñ Cheikh Lo Baye Fall, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér, barki sëriñ Touba. Ñu ngi koy ñaanal tamit njaboot gi, parce que ñoom ñii de ba ci ñoom ñii toog ñëpp, ku ci gën a ndaw ci ñoom nag amul jot, barki sëriñ Touba. Daa xëy suba di wër ay di nekk ci yitte yi, di nekk ci yitte yi ba mujj wàcc si fii, ba léegi demagul ngaabu. Ñun ñu tuddee ko bis nag, te foog naa ne ku ñuy defal bis di la sant, ku la tuddee bis ku ne boo fa ñëwee da nga kaa yëg rek, waaye tuddee la bis du tiitar. Ku Sëriñ Tuubaa tefli ci sa maam nag te tuddee la te def ci yow lépp nga bokk ca, buñ la tuddee bis ak buñ la tuddee wutu bis lépp ab tiitar nga. Koo xam ne nag ay jaam ñoo la jox seen bopp, yaakaar leen àdduna ak alaaxira ngir nga leen di defar, ñu lay xool di la sopp, di la di yaakaar ci yow ak defaru kase. Ñooñu buñ wëlbatikoo di la santee fu ne, te foo man di dem ci barab am fa ñu la yaakaar. Kooku boo demee ba nga xam ne daa am ñoo xam ne dafa am as ak njaboot goo xam ne as ndonga rek la lu woye di lool te ñàkk solo nekk ci ñoom, ñu wëlbatiku ñoom. Parce que lii nag du sama doo xam ne maa ko xalaat, ndaw ñi ñoo xalaat ne Sëñ Cheikh Lo Baye Fall la ñu tuddee cant gi. Waaye bu doon man kase du ma tuddee Sëñ Cheikh Lo Baye Fall cant gi, parce que man bu ma doon tuddee Sëñ Cheikh Lo Baye Fall cant gi tamit damaa xalaat ne maanaam man su yàlla wàcce woon li gën a rëy ci àdduna ba pare loolu laa koy tuddee, ndax ni mu rëyee ci man. Billaahi lazi laa ilaha illa huwa. Billaahi kàddu gi ma jël di ko wax ci kanamam diis na ma lool, barki Sëriñ Tuubaa, parce que tamit yaakaaruma kenn ci si yoonu Sëriñ Tuubaa yi ku dul moom. Billaahi njabootam gii nag góor ñi ñëpp teew, te itam ci ab réunion lañ jugee ñoom ñëpp ci guddi gi ñëw. Yoon wi nim naqaree ñu yàq seen essence ak seen lépp teew fi. Kon ñun waa dëkk bépp war nañ leen a amal njukkeel, ndaxte bu dee dëkkub Cheikh Ibra la, njabootuk Sëriñ Tuubaa teew fi, Sëriñ Cheikh Lo Baye Fall teew fi. Ndaxte tamit koo xam ne la Sëñ Amsatu Lo jaar na ci loxoy Sëriñ Tuubaa mu defar ko ba mu jag, jaarale ko ci loxoy Cheikh Ibra mu defaraat ko ba mu jag, mu delloo ko Sëriñ Tuubaa jag ga mat, mu jox ko ab dëkk, def ko muy làmp dëkk ba di leeral. Ñoom ñii tamit ñu màgg fekk foofa lépp di leer, ñu gën koo leeral. Ndaw ñii tamit di ay ndaw yoo xam ne foofa lañ bokk de, waaye duñ ay ndaw lañ ci saayir de, waaye ay mag lañ ci baatin.
Kon ñoom ñii kat, ndax sëñ Cheikh Lo Baye Fall ngi toog, waaye gis ngeen ñii toog ci suuf, ku leen gis xam ne ñii ñu am ay yar lañ ak i teggin. Te ñoom ñii de kenn ku ne ci ñoom ak loo ndaw ndaw am na ñu la yaakaar. Bu leen neexoon ñu mel ni niti jamonoy tey yi, waaye meluñu ko. Ñii ku gis seen jëmm ji xam ne ak Baye Fall rek a nekk ci ñoom, ku gis seen jëmm ji xam ne defarub Sëñ Tuubaa te Yàlla tax rek a nekk ci ñoom. Kon sëñ Cheikh Lo Baye Fall mii lañ tuddee woon bisub cant bi. Sëñ Cheikh Lo ngii, sëñ Cheikh Lo mii nag ndaw ñi dañ ne yàgg nañ koo fekk ngaabu, yàgg nañ koo fekk ngaabu, yàgg nañoo dem ngaabu. Kon dañ ne tey jaadu na ñoom ñu yëkkati ab bis tuddee ko ko barki sëñ Tuubaa. Yàlla dogal ñu tuddee ko bis bi nag. Kon ñu ngi ñaan, ndeysaan, ñu ngi ñaan ci mbaaxu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Cheikh Lo Baye Fall mi ñoo ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ñaanal tamit Sëriñ Cheikh Lo mi nga xam ne mooy taawam, di sàmm njaboot gi. Amul lenn loo xam ne maanaam lu njaboot gi mën a jooy la. Taxawaay bi nga xam ne waajur wu góor taxawee nañu ko yëpp, muy sëñ Cheikh Baye Fall Lo mi sëñ Cheikh Lo taxawee nañu ko, ak sëñ Abdou Karim mii nga xam ne mbooleem foo xam ne fa lañ mos a jaar di jàng ak lépp, sonn na coono ngir ñu xam. Kon ñoom bu ñu ñëwee ci ndaje, jaadu na it ñu leeral mbooloo mi ne leen du ñu ndaw ñooñu seet si. Kon ñun sant nañ leen. Ñun nag ku leen tiitaroo wut yéen la ñu tiitaroo. Billaahi, mboolem lu waay di tiitaroo ci yoonu murit te di ko rëyal, man sëñ Daam Lo mii man ci ngaabu laa ko yaakaaree. Te xeebuma mboolem koo xam ne loo nga sant te dëkk ngaabu nag. Fu ma mën di nekk ci àdduna nag, li may bañ mooy damaa bëgg di jaayante sama kéemtalaay kàttan ci sama diggante ak sëñ Tuubaa, ba buñ leen waxoon seen doom ja nekk diw nangam te tudd diw nangam, bu boobaa ngeen sant ci moom. Li sëñ Tuubaa def ci sëñ Amsatu Lo nag, bëgg naa man su ma ko yokkut du ma mos a doon ki nga xam ne maay waddal drapeau boobu. Kon ñoo ngi leen di ñaanal, waaye ñu nit ñoo ngi sàkku ci yéen ñaan. Fall ngeen defal ñu tawféex te yokk ñu doole te yokk ñu kàttan te musal ñu ci barke borom Touba. Ay ndaw lañ rek yoo xam ne dañoo bëgg lu baax te Yàlla tax, te ànd kook ay ndaw it yoo xam ne lu baax rek lañ bëgg te Yàlla tax, te lottu nañ ci lool barke Serigne Touba. Te yéen rek lañ ciy roy, te yéen lañ ci yaakaar it. Lii lañ ne woon nañ ko yeesal mbooloo mi, ñu xam ne kiñ tuddee bis bi ku ñu yëg la, waaye moom it ku ñu delloo yëgg la, ndax lu yoon wi metti metti jaayante na ko ba ñëw. Lii lañ ne woon nañ ko ci wax.
Kaddu yi nag day kaddu yi nga xam ne nii yéen a ko sàkku, muy di feddali kóllëre, mu doon lu nga xam ne nii lu ñu fekk la, mu yàgg fi lool, muy feddali ak kóllëre, ndax kóllëre dafa am lu ci Yàlla wax ci ki koy sàmm ak ki koy aar. Dafa am ay neexal yu ko suñ borom dig ak bokkit li yokk càllala gi ka koy def daa am lu ko suñ borom dig. Kon bu ngeen doonee ay gone di yokk càllala gi, muy di dundal mbokk gi, di rafetal dëkk gi, di feddali kóllëre gi, kon day mel ni loolee werakaanu Sëriñ Tuubaa daan wax muy Maam Musaa Ka da leen di bëgg a dal, muy maanaam mbuusu ndaw gu ñu sol yàpp mag. Kon mel na ni jëf ji ngeen jëf da ngeen a tuddee seen bopp ay tuut tànk, ay gone, waaye wax dëgg Yàlla jëfi mag la. Ndax bu fekkente ne ab ànd la mu rafet wëlbatiku ngeen tuddee ko ñu mat a tuddee, feddale si kóllëre yi, feddale si àndandoo yi, loola jëfi mag la. Ndax gune xelam mantu sori, te wax dëgg Yàlla lii ngeen def nii bi bis bi tàmbalee ba léegi, ku ne xam na ne xel mu xóot mu xereñ mu ànd ak pas-pas ak pëseef moo ko lal, moo tax bis bi mën a alaa daw mel nii. Waaye bu fekkoon ak jaahila moo ko lal, wala ak ngistal, wala ak xel mu suufe, konoon bis bi du mel nii mu mel. Ku ne xam na ne bis mën naa ëpp nii, waaye nag bis bu ëpp daraja bis bii néewaana ñu di ko gis ci jamono jii, ndax ñëpp doon ay tuut tànk te fexe ba seenu yar mat sëkk. Yar ga ñoo ngi ko njëkk a tàmbalee ci li nga xam ne nii doomu aadama boo ne ko jàkk moom ngay njëkk a xool ci moom muy ak col. Wax dëgg Yàlla macha Allah, bis bi ni ngeen ko gën a taaralee col gi bokk na ci, ndax colug jullit la, colug murit la, colug taalibe la. Loolu rek image la boo xam ne ni tey boo ko tegoon rek ñëpp di ko gis rek mënees na see nawee doomu aadama. Col gu bon rek des ci xeeb doomu aadama asumaak Kon ko col col gu baax moom faw ñu naw la si. Te xam ne bopp moom lu ci xam-xam nekk te boromam fas yéene te sellal jëmmam, xam-xam booba day mel ni mbaam mu xëy sëfi téere kepp. Kon ndokk nag ba nga xamee ni bis bi jaral gim leen jaral moo tax ngeen fexe ba jëmmal seen jëmm, muy darajaal seen jëmm, wormaal seen jëmm, muy fexe ba am col gu jot sol ko ba koo dajal rek tey jii tubaarkàlla macha Allah. Jàpp naa ne fii ñu toog nii tey bu ñu fi sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa général, yàlla na ko suñ borom yàggal te wér, wala sëñ Cheikh Modou Mbenn mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na fi yàgg te wér. Yàgg naa su ñëwoon ci jataay bii, njort naa ne ñi ëpp ci jataay bi mën nañ koo nuyu te duñu am gàcce. Nuyu sëriñ am gàcce yaar bokk na ci ba ñett, muy di nuyub sëriñ te li nga sol mu leer na la sax yow seene na la yow. Te yaakaar naa ñi fi nekk tey seenu col rek boo ko xooloon wax dëgg yàlla mën naa dem fu nekk. Yaakaar naa biir jumaay sëñ Bàmba jee nga xam ne nii mooy tiitaru murid yëpp sax, yaakaar naa lii ñu sol tey li si ëpp mën naa dugg foofa siyaare barab ya fa nekk. Kon loolu ponk la bu am solo boo xam ne nii dama ciy profité di si sànni samay kàddu, di leen ci wax ne fi ngeen teg seen loxo foofu la, jarul ngeen koy teggi, ndax amaana boo ko teggee rek mu yàqu. Beneen bis des mooy maanaam silwiise gi ci nekk, maanaam loolee maam Serap Fall doon wax ci silwiise, nga xam ne nekkul ne da nga ne damaa naan ab murid laa wala ab taalibe laa wala ab soppe laa, damaa war a njaxas sama bopp ba maanaam xajam-xajam goo xam ne nii du ma mën a dend ak kenn, kenn du mën a dend ak man. Yaakaar naa ñun ñii toog fi ñëpp kenn ku nekk wax dëgg yàlla mën ngaa bombanteeg sa morom te doo ko taqal te doo ko xeeñal, wala boo koy xeeñal it parfum lay doon. Loolu kon bokkaat na ci idée bi nga xam ne nii Serigne Touba doon na wax ne bëgg naa samay ndaw mel ko, ndax sell balaa dara mën a am sell daa am ba pare. Ci tënk da ndax damaa bëgg wax ji ñun ñëpp ñu mën cee jëriñu, mooy ci moo tax ma leen koy tënkal ci sell. Tey toggkatu xiwal gi nga xam ne moo nekk ci waañ wi, lu bool set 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 set, maanaam balaa moo yàq rek faw mu selandi doo ko yàq. Sell googee la si jublu. Waaye nag noonee lay topp ba ci xol ab jullit ci boppam, rawatina ab murit, rawatina nga doon doomam, nga xam ne yow sa deret du lu ñu fabriqué. Maa ngi jégalu, fabriqué bu ñu koy wax mooy bu ma ko li ma ci jublu kon ci wax jooju mooy du doo ab tuubeen, loolu laa jubloo wax. Nga xam ne sa deret da nga naan man sama maam daal liggéeyal Sëñ Tuubaa, wala maamam liggéeyal Sëñ Tuubaa, sama baay liggéeyal Sëñ Tuubaa, ma ñëw juddu ci kooku laay wax ne deretam du tuubeen. Kon yell na ci kooka bu amee loolu, yell na bu demee ba yàlla dogal mu taxawal bis bu mel nii doon tu tànk, war naa firndeel ne moom ak sell googee nga xam ne Sëñ Tuubaa soxla woon na ko ci ñoñam, nga xam ne balaa moo def dara day fexe ba loolee sell, muy xol bu sell, loola daa feeñaat ci seen mbooloo mii tey. Kóllëre nag daa gën a feeñaat ci seen dëgg-dëggi mbooloo mii. Loolu dinaa ci càmmaraat bu baax a baax, ngeen baal ma ko, ndax nit nag wax dëgg yàlla bu fekkente ne boo dajeek moom ci mbedd mu def la lu la naqari, koo dajal wax ko, yoon def na nag wax dëgg yàlla boo dajeek moom ci barab mu def la lu la neex, koo dajal it war nga koo wax. Te bis bi it dañ ciy profité wax ci li nga xam ne ndax balaa moo ñëwati déwén la. Te wax dëgg yàlla teraanga ji ngeen def ak tedd nga ji ngeen def ak engagé gii ngeen engagé ak jamono ni mu xatee, yoon la it ñu gàcc ñu jaaraamal leen, gàcce ngalaamal leen, xamal leen it ndam li ngeen def, xam ne lii ndam mënu koo weesu. Li tax ndam mënu ko weesu mooy am po ci boppam bu ngeen doon toll si ngeen di toll, waaye ngeen xëy gedd ko. Ñu ne lu ngeen jublu, ñu ne jublu sëriñ bi. Biñ ko jubloo nag nekkul ne dañ ko jublu rek xëppe ko suñuy bët di xool rek ne xoj ji, déedéet, da ngeen koo jublu ba noppi dox jëm ci. Waaye bi ngeen doxee jëm ci ba noppi nag ba yaakaar ne fii la nekk, da ngeen ne kon nañ taxaw di ko sant. Sant googee dama koy indi ci sëñ Modou Lo Dagana keroog bi mu riñaanee dégg ci noppam ñu ne Sëriñ Tuubaa wàcc na liggéey, ci leetar lañ ko def jox ko maam Thierno. Maam Thierno xaw a jaaxle ci loola, mu takk laxas ak ngoon di wut sëñ Tuubaa weer ba weer wa del ci. Keroog ba mu demee ba xencu ba xam ne fii la sëñ Tuubaa nekk, dafa taxaw tem mu fas yéene kennal sëñ Tuubaa moomee ba sëñ Tuubaa tonnul ko boppam. Loolu boo yoree xasida lam yaddu sa biir xasida ga, maanaam ñoo ngi fay indi way ya nga xam ne moom la doon way sëñ Tuubaa.
Ba tax sëñ Touba léegi fu ne nii tey moom yëglu ko dal ne ko wa dalil googu. Kon tey jii loola it moo tax yéen ñii wax dëgg yàlla ba ngeen jubloo sëriñ bi dox jëm ci ba yaakaar ne fii la sëriñ bi nekk, ngeen daldi fas yéene taxaw nag na ko nag yow la yàlla kennal, kon Mbàkke Bàlla faw ñu kennal la. Loolu moo waral bis bii. Kennal googu du caage ne da ngay taxaw, yéen defu leen kennal gi ci seen làmmiñ képp. Ngeen ne nuñ koy kennalee mooy dañuy woote comme li waxtu julli bu jotee liñ sant ñu def ko ci jàkka yeeg jumaa yi, muy balaa ñoo julli ab noddukat woote. Nodd moom du dara lu dul woote, maanaam da ngay woote. Looloo tax ñu sàkku ab bilaal am, looloo tax ñu moderniser ko nii ba tey ñu takk ci jumaa yi ak jàkka yi ay rajo ngir bëgg su waxtu wi jotee rek suñu yëgloo ña jege foofu yi ñëpp mën a xam ne waxtu wi jot na, maanaam ñu mën a daw ñëw julli si. Yéen it loolee ngeen def ci Serigne Touba, bi ngeen xamee ne Serigne baa ngi xam ne it dañ ko war a kennal, da ngeen a yëkkati seen addiya muy seen xéwali poos, maanaam génnee ko dajale ko ba mu doon aw say, ngeen takk ko teg ko ci barab, dal ne nañ fexe def koy berne, woo murid yëpp ba ñëw wala ñu ëpp ci murid yi ba ñëw wuy suñu, ñu wax na leen dañuy sant Serigne Touba, kaay leen ñu santale Serigne, kaay leen santale ma Serigne Touba. Yéen loolu ngeen def, da ngeen woo Daaru Faal, woo bokki Daaru Faal, woo Asalem, woo mboolem kox yu ñu jege, comme ni ko sëñ bi waxee, sëñ Ñang, sëñ Matar Ñang ni mu ko waxee, woo koñ yëpp, koñ ne leen lan ngeen ji wooyee, ngeen ne leen sant Serigne Touba. Sant Serigne Touba gi nag, Serigne Touba dafa am lu mu ci dëgal. Cant ñu bëree bëri dinañ koy def te xam duñ xam dëgg-dëgg dayooy cant. Dama ne leen ak cant du caage ne njaayeen ñi nañ ma baal, du caage ne bëgg lekk la wala leneen, wala damaa bëgg ñu may kii, waaye maanaam wàllu njaayeen yooyu daa bokk ci ak sant. Waaw, ndax sëñ Touba ci boppam ci loolu la dox, maam Cheikh Ibrahima Fall ci boppam dox ci loolu. Ba tey jii Serigne Saliou mi ñu mujj a gis mu doon doomi Serigne Touba, ñu mujj ko gis ciy gët mu doxaat ci loolu. Nañu lijjanti fexee xam ba xam doomu aadama bi jël 20 dërëmam jëndee ko keesu mbiskit jox ko moromam doomu aadama mu lekk ko, waaye nañ leen daw gëstu ji ba xam keesu mbiskit googu moromam doomu aadama mu lekk ko lan la ko jural ëllëg ak lan la koy jural fii ci àdduna. Loolu yaakaar naa bu ñu gëstoon ba xam ko, kenn ku ne téeméer boo yor balaa nga koo lekk ba mu jeex di nga ko fas yéene bokk ak sa morom. Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ci berne, maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina daa bay maam Seynabou Ndiaye googee ñuy wax dëj dëpp gi dëleen koor gi buñ koy wax, maanaam dafa xool yoon wi gën a gaaw ci jaamu yàlla, gën a gaaw a yeggali nit ci jaamu yàlla, mu daal di koy indi teg, te loolu moo umpoon doomu aadama yi. Loolee benn ibaadu waxoon fa jiwaalo ne koo fi mën a gis muy dem taalibeeb Serigne Touba la, ta ab ibaadu la. Ma laaj ko lu tax nga wax loolu, mu ne Serigne Touba moo ne aynal muridu léehi, jaam bi bëgg a dem ci yàlla te bëgg a gaaw a yegg rek, Serigne Touba nee na yow woo na la. Aynal muridu léehi loolu rek lay tekki. Ki bëgg a dem waxul ne Mata Njaay la wala Demba Xule wala Ablaye kii, déedéet, du Njaay, du pour Njaay ñi wala keneen. Sëñ Touba daf ne ki bëgg a yegg ci yàlla rek, waaye nag ki bëgg a yegg te bëgg a gaaw a yegg la wax. Kon sëñ Ousmane, ndeysaan seen yéene daa rëy ci bis bi ba tax rek ngeen sànni lu may kàddu, te comme xat na, te wax dëgg yàlla comme sëñ Pape yegsi na moom it, te wax dëgg yàlla jataay bi macha allah liñ ci li fees ci suñu xol dëgg-dëgg dayoo ba mënuñ caa laal lu toll ne tarfatal xay ni, ndax bis bi diis gi mu diis ci ñun. Ku ne xam na ne fan yi wax dëgg yàlla duñ présenté suñ bopp sax, waaye ku xam Babacar rek xam nga ne fan yi am na nu mu demee ci moom. Te même bis bii nii ngeen ko defee, yàlla xam na ne am na ñeneen ñu jëloon décision defee ko noonu, defee ko fii ci Daaru Fall, waaye dama mujj far yónni nit mu yegg ba ci ñoom maslaa ak ñoom ngir ñu wàcce bis boobu ba bis bii jàll. Ngir suñ ko defee day sëñ bi moom da ci gën a bëgg, waaye day am leneen lu muy niru, te fekk ñun doxuñ ci loolu. Ñun dañ ne ñun xale yi Daaru Fall bu yàlla dogalee fuñ màng jëm rek ñun fa lañ màng jëm. Billaahi wallaahi wa taalaahi, man ku ma xam-xam ne aw ma àndandoo ci Daaru Fall ku dul xale yi Daaru Fall. Rus naa sax di yëkkati sama daraja wala may wane ne man rus naa sax di wax fi ma jaar. Man ñoom ñii ñooy samay nawle, ñooy sama péete, ñooy sama wéeruwaay, ñooy sama caslaay. Ndax li gën a fort ci doomu aadama suñ borom sédd ñu ko muy liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Saa buñ ci amee ndigal lu toll ne tarfataxee ni balaa ñoo suñ xel balaa daj kenn ñoom lay daj. Dafa am tuuti lu si fernal ci kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa jarul tiit. Loolu na ngeen ma ko jéggal, waxtu wi xat na waaye jarul tiit. Damaa bëgg dagg leen ci kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa bañ ngeen yox yoxi. Bu fekkente ne liggéeyal Sëñ Tuubaa kese lañ woote, yow bu lijjanti ka woote, yow boo yoree benn téeméer képp nga xam ne moom nga yor, su fekkee sa su junne lañ joxe te yow nga mu leer na sa diggante suñ borom téeméer nga yor, joxeel téeméer boobu te yéene la sa des te Yàlla rek tax. Mais bul rëyee joxe téeméer, bul suufee joxe téeméer boobu, jàpp ne sama morom joxe nañ 5000, da ngaa war a amoo 5000, kon da ngaa war a téye téeméer bi nga yor. Téeméer boobu yéene ji nga ko yéene si sa xol te Yàlla rek tax mën naa wecci ay junne bi junne. Sëñ Tuubaa du xeeb du yéem, te Sëñ Tuubaa ñoo ne place boo ko sàkkal mu weesu foofee. Sëñ Tuubaa amul place. Kon su ko defee ngeen xam ne it képp koo xam ne da ngaa jug ngir liggéey Sëñ Tuubaa sa jamono jii, du doomu aadama mooy taxaw di la gàllankoor, saytaane ci boppam mooy soppaleku jëmm, ndax doomu aadama mëntu soppaleku, doomu aadama lu mu mel rek noonu lay mel. Saytaane moom la Yàlla dara jaalee muy dox ci deretu doomu aadama ni deretam di doxee ci biir yàpp yaramam. Seytaane moomee mooy soppaliku jëmm nag, fas yéene jàkkaarloo yow, di la ko soofantalal, di la ko xeebal, di la ko yàqal ngir bañ nga dox. Ndax xam ne kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa seytaane duutu am ci yow wàll. Te seytaane nag daa bëgg kuréelam bi bañ a tas, Sëñ Tuubaa bëgg kuréelam bi bañ a tas. Moo tax mu samp maam Cheikh Ibrahima Fall, samp ku mel ni maam Cheikh Gaawaan, samp ku mel ni Mar borom Daaru Muxti, samp ku mel ni sëñ Massamba Mbàkke, samp ku mel ni sëñ Massamba Diop Sam, samp ku mel ni léegi fi ne ni tey maam Cerno Ibra Faati borom Ndaamal Daaru, samp gaa yu baax yépp ngir bëgg kuréel, ngir bañ kuréel bi tas rek. Moo taxit nag Iblis moom it daal ne bërit samp gaa yooyu. Bu ma leen limee rek dañuy jàpp ne damay déglu nangam nangam, te fekk noonee Iblis amee gaa yi ni ma limee waa kër maam Cheikh Fall nii nga xam ne ñoom doxuñ dara ci lu dul Sëñ Tuubaa, noonee la Iblis moom it amee gaa yoo xam ne doxuñ dara lu dul ci Iblis. Kon gàcce ngalaama ndam li ngeen def, jërë ngeen jëf ci ndam li ngeen def. Yal na leen Yàlla gën a kattanal, gën leen a yiir, gën leen a aar, ba naal gi ngeen ko naal ak nii ngeen ko àndee mu rafet, muy gën di rafet ba ëllëg yow ma.